Leen ak jàmm ci seen chaîne Jotna Média Group. Tey dañoo ñëw rek pour continuer liggéey bi nga xamante ne moom lañ tàmbali woon, leeral lépp loo xamante ne jàpp nañ ne wareef na ko leeral ci wàllum politique, position yi nga xamante ne Pastef mi ngi koy amee, mais également fexe ba lépp loo xamante ne dañoo jàpp ne opinion bi war na am la bonne information, la bonne source officielle, bu ko defee ñu mën leen ko jox, parce que xam ngeen ne information souvent fi ñu koy xaar le plus souvent mooy ñi ñu jàppe woon la presse classique. Mais tey fi ñu toll dem na ba boo ko bàyyeek ñenn ñi, dañ koy joxe ñoom ni mu leen arrangé wala ni mu arrangé ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw. Loolu moo waral tey jii nii, ce matin ñi ngeen koy gis sax, ñoo ngi ci doon def benn capsule bu ndaw ci benn vidéo di expliquer ne incha Allah dinañ leeralaat bu baax a baax a baax li nga xam ne moom moo di procès bi nga xam ne moo war a am le vendredi 17 novembre 2023 ca cour de cassation, parce que gis ngeen ne kii nga ñi nga xam ne ñoom ñooy waa nguur gi, à travers Agence judiciaire de l'État, ñoom dañoo def li ñuy wax pourvoi en cassation ci décision bi nga xamante ne juge bi di Sabassi Faye jëloon na ko fële ca Ziguinchor, di wax ne le président Ousmane Sonko dañ ko war a jox li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage am. D'ailleurs, décision boo xam ne ba tey jii nii dañ koy bañ a respecté, parce que dañoo ne duñu ko jëmmal. Loolu la DGE wax. Gannaaw ba nga xam ne aussi Sénat jóg na ne DGE def ko, parce que may sa kilifa Macky Sall mi nga xam ne moom moo yor big bi nga xam ne moo ko mën a may muy jël ay décret, jël na décret bi waat ca Sénat ngir bañ président Ousmane Sonko jot li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage am. Duñ wax ci Macky Sall, xam ngeen ne loolu jikkoom la, yu ni mel jikkoom la, justice bi mënta am indépendance sous Macky Sall, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye li tax muy def li yëpp également, li ko jur mooy dafa jàpp ne moom bu xañee président Ousmane Sonko candidature am, mooy tax Pastef du jot ci nguur gi, parce que leer na ko ne Ousmane Sonko candidat mooy Pastef jot na ci nguur gi. Donc loolu c'est clair. Léegi nag, lan mooy objet wu lii nga xam ne moom mooy live biñ leen di defal tey? Li ko waral lenn la, moo di gis ngeen ne procès bi nga xam ne moo war a am le 17 novembre 2023, cour bi dafa war a am nu muy composé woo, maanaam dafa war a am ay juge yoo xam ne ñoo fa war a nekk, am rapporteur, avocat yi wa fa war a teew teew fa. Mais ni cour bi composé woo déjà rek, dañ cee dugal koo xam ne moom faram leer na naññ ne kii moom Ousmane Sonko du nekk ak dara ànd ak dëgg ci Ousmane Sonko, muy ki nga xam ne moom mooy le rapporteur bi ñuy tuddee Abdoulaye Ndiaye. Li waral nag ñu jàpp ne moom Abdoulaye Ndiaye mii mënut a toog ci cour bi, ba ay avocat wu président Ousmane Sonko récuser ko. Président Ousmane Sonko, bien sûr, ay avocat am buñ bindee moom la ñu bindal, ñu récuser ki nga xamante ne moom mooy le juge Abdoulaye Ndiaye, parce que dañoo jàpp ne warta mën a nekk li nga xamante ne moom mooy rapporteur bi. Ci kaw loolu, ñi nga xam ne ñoom ñooy avocat wu président Ousmane Sonko saisir na ki nga xamante ne moom moo yilif Cour suprême, muy président bi di Ciré Aly Ba. Ndaxte li ñu ko tax ñu saisir ko rek mooy pour récuser magistrat bi nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Ndiaye, moom mi nga xam ne moom la ñu désigné comme rapporteur ci procès bi ñu war a def le 17 novembre 2023, vendredi bale passé bale di ñëw. Nga xamante ne procès boobu ci pourvoi en cassation boobu moom moo war a nekk lu définitif, bañ na kat président Ousmane Sonko finalement dañ ko war a jox li nga xamante ne moom moo di ay fiche de parrainage am. Gannaaw ba nga xam ne Cour suprême jëloon na ci ab décision le 6 octobre, fàttaliku leen, tey jii nii kii nga xamante ne moom mooy juge Sabassi Faye jëlaat ab décision ca tribunal, daal ne président Ousmane Sonko dañu ko tooñ, nañ ko jox li nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage am. Agent judiciaire de l'État dafa defoon li nga xamante ne moom mooy pourvoi à cassation, mu war a dem ñu àtte ko le 17 novembre 2023 ca Cour suprême. Ci kaw loolu, juge bi nga xamante ne moom la ñu jël comme rapporteur muy Abdoulaye Ndiaye. Léegi dañ leen xamal d'abord cour bi naka la tëddee.
Parce que audience boobu, ki koy diriger moom mooy Ciré Aly Ba, nga xamante ne moom mooy président wu Cour suprême bi. Après Ciré Aly Ba, dina ci ànd ak Abdoulaye Ndiaye mii comme rapporteur. Gannaaw ci ñooñu, dina am Aïssatou Diallo Ba, Fatou Faye ak Lecor Diop comme conseiller. Ñooñu aussi ñoom ñooy composé li nga xamante ne moom mooy cour bi war a décider si Ousmane Sonko doit être candidat ou pas fële nga xamante ne moom mooy Cour suprême ci pourvoi en cassation bi. Waaye léegi, lan moo waral avocat wu président Ousmane Sonko choisir ne dañuy jëlee kii nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Ndiaye comme rapporteur? Ci kaw loolu, lan moo tax waa Ousmane Sonko ak ay avocat am daal ne kat bëgguñu Abdoulaye Ndiaye mii mu nekk rapporteur u atte biñ ma war a atte man Ousmane Sonko fële nga xamante ne moom mooy le 17 novembre 2023? Lan moo tax ñun bëgguñu Abdoulaye Ndiaye? Léegi, balaa ñuy wax kuy Abdoulaye Ndiaye, dañ lay wax lan mooy rôle rapporteur, njariñ la mu am, ba nga xam lan moo tax rapporteur war ñu koo jox n'importe qui. Après nag ñu wax leen kan mooy Abdoulaye Ndiaye pour ngeen xam lan moo waral ñii di ay avocat wu Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko ne bëgguñu magistrat Abdoulaye Ndiaye comme rapporteur ci procès du 17 novembre 2023 di àjjuma ba la ñu jëm. D'abord, rapporteur mooy ki nga xamante ne président bi moom lay confier dossier bi pour mu def une proposition de décision. Maanaam dossier bi bu ñëwee, ki nga xamante ne la ñu koy jox moom mooy ki nga xam ne moom moo war a àtte, proposer daat ne kat man lii laa xalaat ne décision bii la ñu war a jël ci ñaar ñi ñu war a àtte. Koo koy rapporteur, c'est-à-dire président bi moom lay confier dossier bi, moom mu def une proposition de décision. Proposition de décision boobu nag dafay am conséquence ci yeneen juge yi nga xamante ne dinañ am position ci mbir mi. Donc rapporteur déjà, c'est quelqu'un boo xamante ne moom position am day compter, parce que moom mooy proposer, moom moo naan waa yéen, est-ce que duñu atte sàngam sur la base de tel, de tel, de tel, de tel? Nañu atte sàngam, nañu wax ne Ousmane Sonko candidat la, mën nañ koo nekk jox li nga xam ne mooy fiche de parrainage, wala ñu ne du candidat, mënuñu koo jox fiche de parrainage. Kooku mooy rapporteur, parce que day proposer une décision, dafay xelalaate, day joxe benn décision ne nañ ko jël. Moom rapporteur bi, gannaaw bu mu proposer li nga xamante ne moom mooy décision, da koy jéem a argumenter, def rapport détaillé, jéem a convaincre ñi nga xamante ne ñoom ñooy les autres conseillers ngir ñu suivre ko ci logique bi nga xamante ne moom la teg ngir ne kat nañu décider sàngam. Moom rapporteur bi, loolu bokk na ci mission yi nga xamante ne moom la ñuy xaar. Moo tax bu ko defee nag ba proposer ko, ba convaincre nit ñi, ñoom yeneen juge yi nga xamante ne ñooy servir de conseiller au président, ñooñu passé au vote, daan ne kat nañ ci ànd, nañ jël telle décision, wala ñu ne kat duñ jël telle décision. Bu majorité bi gagné, ñu ne kat Ousmane Sonko est candidat, wala ñu ne du candidat. Donc choix wu rapporteur bi moom mooy ñëw présenter fait yi, présenter ni mu demee, proposer une décision, daat ne nañ condamné wala bu ñu condamné, na nekk candidat wala bu mu nekk candidat. Moom moo mee nag bu koy def, daf koy booleek rapport détaillé boo xamante ne day jéem a convaincre ñi nga xamante ne ñoom ñooy les autres conseillers ci décision bi nga xamante ne moom jël na ko moom en tant que rapporteur. Kon day ñëw mel ni kuy présenter benn position bu mu amee moom, bu mu xalaat, waaye da koy argumenter ngir jéem a convaincre ñi nga xamante ne ñoom ñooy les autres juges en tant que juge conseiller yi nga xamante ne ñoom ñooy jàppale ki nga xam ne moom mooy le président du tribunal. Kon rapporteur bi, ngeen xam ne position bu ama am solo la ci procès bu ni mel, parce que moom day défendre lenn wala mu ñàkk a défendre lenn. La muy défendre nag, da koy convaincre ñi nga xamante ne mooy les autres juges yi nga xam ne dinañu toog ci barre bi. Kon rapporteur bi mooy njëkk a jot ci dossier bi, moom mooy njëkk a wax naka la ñuy def, la mu jàpp ne lañ war a def, moom moo koy njëkk a def. Moom rapporteur bi bokk na ci mission yi nga xamante ne moom la amee. Moom du rendre décision, moom rapporteur bi, Waaye day proposer décision, danaan nañ leen def sàngam, jéem a convaincre ñi nga xamante ne mooy yeneen juge yi ngir ñu topp ko ci li nga xamante ne moom la bëgg. Léegi nag kon xam ngeen li nga xamante ne moom mooy rôle rapporteur. Waaye léegi cette fois-ci, lan moo tax rôle bu ni mel, njariñ la mu amee, waa kër Ousmane Sonko ak ay avocat am ne bëgguñu le magistrat rapporteur Abdoulaye Ndiaye nekk le rapporteur du procès bi nga xamante ne moom war a tenir le 17 novembre 2023? Li ko waral mooy lii: moom Abdoulaye Ndiaye moomu di rapporteur bi nga xam ne moom lañ bëgg a tànn ci procès bi nga xam ne moo war a am le vendredi 17 novembre 2023, moo nekkoon juge bi Cour suprême bi atte woon le 6 octobre même fait yi, gannaaw ba waa Ousmane Sonko porté woon plainte DGE ne Ousmane Sonko nañ ko jox li nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage am. À l'époque, fàttaliku leen, Cour suprême dafa décidé woon date ne DGE, moom Abdoulaye Ndiaye mii moo décidé woon ne DGE bu mu jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage, daan ne DGE mu nekk ci ay moo nekk ci ay droit. Moom Abdoulaye Ndiaye moo ko defoon, moom moo décidé woon ca Cour suprême à l'époque ba Ousmane Sonko ak ay avocat am porté woon plainte, ñu dem Cour suprême. Moom moo ne woon, moom Abdoulaye Ndiaye mii moo nekkoon juge bi à l'époque, moo ne woon la requête est recevable. Waaye moom moo ne woon également président Ousmane Sonko duñ ko jox li nga xamante moom mooy fiche de parrainage, daal di jox dëgg lii ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa DGE. Moom mi ñu bëgg a jël tey def ko li nga xamante ne moom mooy rapporteur bi. La nga ciy dégg mooy moom position xam nañ ko ba pare, li mu nar a défendre xam nañ ko ba pare, fa mu far xam nañu ko ba pare. Lan moo waral ku ni mel nga xam ne atte woon na ba xañoon Ousmane Sonko ay akam ak ay yelleefam ca procès bi nga xamante ne moo amoon le 6 octobre, ñu war koo indiwaat en tant que rapporteur, mu war a nekk quelqu'un d'impartial, alors que moom nekkul impartial parce que far na fa mu far, xam nañ ko. Atte woon na même mbir mi, même problème bi, même candidature du président Ousmane Sonko, atte woon na ko le 6 octobre 2023 fële ca Cour suprême, ci litige bi nga xamante ne c'était entre Ousmane Sonko, ay avocat am ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy DGE. Te fàttaliku leen ca boobu jamono, ñi nga xamante ne wala boog ndaw si nga xam ne moom mooy magistrat bii ñu naan Marème Gueye Diop, fàttaliku leen la mu waxoon, ne woon na il y a une violation manifeste fondamentale des droits de Ousmane Sonko, parce que DGE warula jox boppam ay pouvoir yu mel ni pouvoir Conseil constitutionnel, dafa war a defoon liggéeyam. Loolu la magistrat bii nga xamante ne à l'époque Marème Gueye Diop ba nekkoon Cour suprême, nekkoon procureur ca atte ba, moom dëgg gi la joxoon Ousmane Sonko. Waaye teewul moom Abdoulaye Ndiaye topp ko ci loolu, dafa salfaañe yoon, atte xañ Ousmane Sonko ay àqam ak ay yelleefam, daal di jox DGE dëgg. Loolu moo waraloon waa kër Ousmane Sonko dem fële nga xamante ne moom mooy Ziguinchor, ca fa mu dëkk, déposer fa plainte. Juge Sabassi Faye daat ne Ousmane Sonko nañ ko jox lii nga xamante ne moom mooy fiche de parrainage am, moom mu jël contre-pied wu Abdoulaye Ndiaye mii. Tey mbir mi bu dellu siwaatee ci fii nga xamante ne moom mooy Cour suprême, Abdoulaye Ndiaye war a nekkaat rapporteur bi, war a proposer une décision. Xel dafay tey ne kii bokkoon na ci ñi nga xamante ne wala moo nekkoon ki ne woon Ousmane Sonko jarul ñu ko jox fiche de parrainage, daal di jox dëgg DGE le 6 octobre ci même affaire bi. Kon affaire bi bu demee Ziguinchor, Ousmane Sonko am fa dëgg, mu war a delloo siwaat Cour suprême à travers un pourvoi en cassation, mu war a toogaat ci cour bi en tant que rapporteur, war a joxe une décision. Ñu ne décision bi ce ne sera pas une wala proposer une décision, pardon, ñu ne décision bi muy proposer moom ce ne sera pas une décision impartiale parce que dafa far te faram xam nañ ko ba pare, ndaxte moom décidé woon na le 6 octobre ca Cour suprême xañ Ousmane Sonko ay àqam ak ay yelleefam. Moo waral waa Ousmane Sonko ak ay avocat am daal di récuser moom Abdoulaye Ndiaye mii nga xamante ne tey moom la waa nguur gi bëgg a tànn mu nekk ki nga xamante ne mooy rapporteur bi war a toog ca Cour suprême le 17 novembre 2023 ngir xañ le président Ousmane Sonko ay àqam ak ay yelleefam. Lii moo waral waa kër Ousmane Sonko lànk daat ne kat duñu nangu moom mu toog en tant que rapporteur ci procès bi nga xamante ne la ñu jëm. Kon fii ngeen di comprendre ne li ñuy wax ne suñu réew mi justice bi boo ko dee xool ay ree daf lay jàpp.
Koo xam ne xam nañ la mu doon, xam nañ luy position, atte woon na Ousmane Sonko ba xañ ko li nga xamante ne moom mooy ay droit am, daat ne du am fiche de parrainage. Kooku tey la ñu bëgg a indiwaat ci même affaire bi nga xam ne atte woon na ci ba joxe ci position. Mi ngi mel ni woon tey ñu ne juge Sabassy Faye moo war a attewaat mbir mi ca Cour suprême. Tey jii nii buñ ko wax defoon, bu boobaa mbir la moo xamante ne du lu impartial, parce que moom décision am xam nañ ko ba pare. Bu dee ki la war a atte xam nañ décision ba pare, lu tax ngay dem ci moom mu lay atte? Bu dee ki war a proposer décision, xam nañ proposition ba pare, parce que atte woon na la ba condamné la, pourquoi moom ñuy demaat ci moom mu ñuy atte? Loolu mooy même problème bi, parce que en réalité juge Abdoulaye, le rapporteur Abdoulaye Ndiaye, mën na ñëwaat amaat même position bi pour contredire ki nga xamante ne moom mooy juge Sabassy Faye, dëggal décision bi nga xamante ne moom la jëloon moom à l'époque le 6 octobre 2023, daal di xañ président Ousmane Sonko li nga xamante ne moom mooy ay àqam ak ay yelleefam. Lii mooy problème bi nga xamante ne moom la ñu am. Kon ci même affaire bi, même juge bi daf ci bëgg a ñëw ñaari yoon, alors que atte woon na ci fële, mu bëgg a attewaat fii. Loolay problème bi ñu amee ci même affaire bi la nag, maanaam candidature du président Ousmane Sonko moo waral ay avocat wu président Ousmane daat ne duñu nangu kii nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Ndiaye rapporteur mu bokk ci cour bi nga xamante ne moom moo war a composer atte bi ñu war a atte candidature du président Ousmane Sonko le 17 octobre, le 17 novembre pardon 2023 ba ñu jëm. Beneen bi mooy moom bu ñëwee tey na ko attewaatal yow Abdoulaye Ndiaye, wala boo joxeel sa xalaat, propose une décision ci décision bi, ci atte bi nga xamante ne Sabassy Faye atte na ko ci Ousmane Sonko, datte nañ ko jox ay fiche de parrainage am. Moom mën na wax ne kii man décision ba ma décidé woon ca Cour suprême daat ne DGE moo am dëgg ci Ousmane Sonko, moom daa ñëw weddi ko. Moom mu war a ñëw toog, moom Abdoulaye Ndiaye war a atte ci weddi bi nga xamante ne Sabassy Faye weddi na ko ko moom. Est-ce que moom dina jox dëgg Sabassy Faye, dina jox dëgg Ousmane Sonko, xañ boppam la mu xañoon Ousmane Sonko, c'est-à-dire xañ boppam li nga xamante ne mooy dëgg gi, parce que moom amul dëgg gi. Kon affaire bi ci lu wér lu amul sikki sàkka mooy le juge Abdoulaye Ndiaye rapporteur nga xamante ne moom lañ bëgg a choisir comme rapporteur ci procès wu 17 novembre 2023 bi nga xam ne moo war a tënk la candidature du président Ousmane Sonko au Sénégal, mu war a def CEDEAO. Ñu ne kat procès boobu le rapporteur Abdoulaye Ndiaye doyuñu, tëddeewul njaaxaanaay, xam nañ position am, xañoon na président Ousmane Sonko li nga xamante ne moom mooy ak ay àqam ak ay yelleefam. Loolu mooy li xew en ce moment, te loolu mooy li nga xamante ne moom la ay avocat wu président Ousmane Sonko di kaas. Moo waral ñu def bind seen texte bii nga xamante ne dama ciy ànd ak ki nga xam ne moom mooy sama réalisateur, mu wan leen exactement lan mooy position wu avocat wu président Ousmane Sonko. Lii ma wax rek, ay avocat wu mënees naa jàpp ne sax pour ñu bañ fee yàgg, live bi bañ a gudd, mënees naa jàpp ne ñoom loolu la ñu waxoon. Mooy li ñu wax mooy moom le magistrat et juge Abdoulaye Ndiaye tey jii nii ñu bëgg koo def rapporteur ci même fait yi, waru koo mën a doon, parce que xam nañ fi ñu far. Mbokk yi, lii de delloo si waat fi réew mi toll ci wàllum justice ak ci wàllu yoon. Réew mi yoon amu fi, te ki gën a ñaar ñii ñoo yàq yoon ci réew mi, Macky Sall ak ñenn ci magistrat yi, parce que magistrat yooyu amuñu jom, amuñu lu ñu gëm, gëmuñu dara. Macky Sall moom ñëpp xam nañ ay mbiram, xam nañ position am, xam nañ ni muy doxale, gëmul justice. Li mu gëm mooy moom li mu bëgg ut ñu tekkiwul dara, ñu mel ni moom ne leen décider leen, ma ne ñooñu décider ko, mu ne donc ce sont des décisions de justice yoo xamante ne dañ koy appliquer. Et pourtant ba mu amee décision de justice boo xamante ne c'est contraire à moom li mu bëgg, dafa def lii mooy non seulement daa fexe ba loolu kenn du ko appliquer, mu sant DGE bañ ko appliquer, waa Sénat bañ ne DGE nañ ko appliquer, mu dindi leen. Waaye di juge ba décider loolu muy juge Sabassy Faye, mu yónnee ko igage pour ñu xool liggéeyam ngir bëggoo ut luñ ko taqal. Lii mooy Macky Sall, te lii mooy réew mi fi mu toll tey. Boo ko waxee nag ñu ne respecté wul magistrat yi, Daal di bëgg a jàpp tëj ci kaso bi. Mais magistrat yi ci boppam ñoo respecté wul seen bopp, ñenn ci magistrat yi, parce que am na ñu am jom, am na ñoo xamante ne ñu am valeur, am dignité, waaye am na ñu ñàkk jom, am na ci ñu indigne, am na ci ñoo xamante ne amuñu benn valeur. Lu ñu xam rek mooy li Macky Sall bëgg ak haine bu ñu haine Ousmane Sonko, bañ réew mi nag, parce que bañ réew mi weesuwul am nit koo xamante ne ndaw ñi bàyyi nañ ko xel, topp nañ ko, mi ngi am proposition yi muy def ngir defar réew mi, di xeex ngir réew mi. Yéen seeni intérêt yi kese ngeen ne lii du fi amee, dañuy xeex ngir loolu bañ fee am. Yenn magistrat yi, loolu mooy seen position. Te tey jii nii, magistrat bi nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Ndiaye, keroog bu doon wax dëgg te Yàlla rek tax, le procureur général, magistrat nekk juge Marème Gueye Diop, waxoon na ko ne Ousmane Sonko ñoo ngi salfaañe ak ay àqam ak ay yelleefam et que DGE amul droit ño day xañ ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lii di parrainage, fiche de parrainage na ko ko jox. Waaye moom Abdoulaye Ndiaye ni en tant que juge dafa bañoon li magistrat bi waxoon, xañ Ousmane Sonko ay àqam ay yelleefam, daal ne DGE moo am dëgg. Sénégal ñëpp jaaxle ci, kenn xalaatul woon loolu. Waaye ba ñu ca jógee fële nga xamante ne moom mooy tribunal bu Ziguinchor, ñu jox Ousmane Sonko dëgg parce que moo amoon dëgg, droit moom la àndaloon. Lii professeur Ngouda Mboup di wax rek moo ci nekk. Fépp foo xamante ne dañ fay wax dëgg, fépp foo xamante ne droit képp la ñu fay wax, dëgg Ousmane Sonko lay àndal, droit Ousmane Sonko lay àndal, parce que Ousmane Sonko moo am dëgg, Ousmane Sonko moo am droit. Loolu mooy la réalité. Mais malheureusement, décision boobu bañ ko décider, Macky Sall ak ay ñoñom dañoo ne duñu ko appliquer ca Ziguinchor. Ñu ne Ousmane Sonko duñ ko jox li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage am. DGE loolu la wax. Sénat ñëw ne da ko koy jox te mën naa laa yëkkati substitut wu à toi, jël li nga xamante ne mooy fiche de parrainage jox ko ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, parce que am naa pouvoir yi. Macky Sall pour dagg loolu, bañ loolu am, tax équipe bu Sénat bi yëpp mu dindi leen, teg fa ñoo xamante ne ay militant wu APR lañ, parce que ñëpp xam nañ ne Cheikh Awa Balla bi nga xamante ne moo jiite woon ENA, kooku ñëpp xam nañ ne APR la bokk, ñëpp xam nañ ne dafa def campagne présidentielle 2019 pour falaat Macky Sall. Tey moom la ñu bëgg a indilaat biir Sénat. Moom Macky Sall yamu ca, mu sant agent judiciaire de l'État nga xamante ne moom xaalis la daan toppee nit, mu dugal ko ci mbirum politique. Kooku daal di pourvoi en cassation. Mbir mi dem tey pour Cour suprême, ñu war ko attewaat, jox Ousmane Sonko dëgg wala ñu xañ ko li nga xam ne mooy fiche de parrainage mu bañ a am dëgg. Ñu bëgg ñoo indilaat juge ba ko xañoon dëgg ca Cour suprême le 6 octobre en tant que rapporteur, mu ñëw war a toogaat wala proposer une décision aux autres juges, argumenter ko pour convaincre ces juges là à ce que ñu voté li nga xamante ne mooy li mu bëgg moom. Loolu ay avocat wu président Ousmane Sonko ne ñoo lànk, loolu bëgguñu ko, du fi amee, waru fee amee. Loolu moo waral ñu récuser ko, daat ne na ci jóg, na jóg ci dossier bi, waru cee bokk. Waaye yeneen juge yi nga xamante ne ñoo war a toog, nañ leen bàyyi xel. Man loolu sama position la, parce que Macky Sall du tànn lu ay juges yoo xamante ne ils sont indépendants. Man loolu laa gëm. Macky Sall du tànn lu ay juges yoo xamante ne jàpp nañ ne ñii dinañ wax dëgg te Yàlla rek tax, dinañ lire droit tel que le prévoit la constitution, tel que le prévoit li nga xamante moom la fonction de magistrature. Saa yu tànnee ay nit ñu war a atte, bu mënul ci ñoom dara, dina uti pexe. Loolu mooy la vérité tey. Te gis nañu ne kenn ci ñoom xam nañ trajectoire am, xam nañ fi mu jaar, xam nañ fi mu jaar ci bu yàggul dara ci même dossier yi avec le président Ousmane Sonko. Kon moom dañ ko ne dañ koy récuser. Donc waruñoo mën a atte dossier bi avec le même magistrat en tant que rapporteur. Kon Abdoulaye Ndiaye daa war a jóg, warut a toog. Moom sax, par éthique et par déontologie, waru woon nangu toogaat en tant que magistrat. Da waroon na wax ne mbir mi atte woon naa ko, joxe woon naa ci sama position, mënuma cee toogaat di ci attewaat. Moom en tant que juge magistrat bu waat xam lan mooy fonction de magistrature, daf ko war a bañ. Waaye gëmuma ne dina ko bañ, parce que bu ko doon bañ, mbir mi du egsi fii, parce que ci Cour suprême, atte bu njëkk ba lay jox Ousmane Sonko dëgg, waaye da ko koo xañoon. Kon le même homme, la même personne, le même juge avec une fonction quelque peu différente, cette fois-ci rapporteur lay doon, waaye day proposer, mën a convaincre, mën a influencer. Moom moo ñëwaat bëgg a toogaat ci même dossier bi. Ñoo lànk la ay avocat wu président Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko nee na moo lànk. Mbokk yi, dañ leen xamaloon na live bi du gudd. Lii daal mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon, di leen xamal ne réew mi fii la toll. Waaye saa su ne su ko jaree rek, incha Allahu rabbi, dinañ leen leeralal ba mu leer naññ mbir mi, ba ñëpp xam exactement lan la ñuy waaj ak qu'est-ce qui se trame ak fan la ñu jëm.
Donc procès wu 17 novembre 2023 ca Cour suprême, pourvoi en cassation bi nga xam ne Agence judiciaire de l'État jël na ko, manœuvre yi commencé na bu yàgg pour xool naka la ñuy tànnee ay juges yuy xañ Ousmane Sonko ay àqam ak ay yelleefam. Magistrat yi ñu tànn nag, ñoom ñooy goreel seen bopp ci njub ak lu baax, wala ñu suuxat seen bopp ci lu bon ak far ak bañ a def li nga xamante ne moom mooy seen rôle. Loolu nag li ci kanam raw li bët, waaye lépp loo xamante ne am nañ ci ay doute, incha Allahu rabbi, comme information yu leer, danañ génn fii def leen live, leeral leen ko yéen opinion bi, ñëpp xam li xew. Ba bu boobaa, quelle que soit la décision qui sera prise, ñun en amont, maanaam balaa ñu koo jël, ñu xam ne kat ñii li mooy seen statut, li mooy seen position, lii mooy li nga xamante ne lañ war a xaar ci ñoom, parce que nii lañ def, fii lañ jaar, lii lañ wax ak Macky Sall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi fii ak fan ci yeneen live ngir waxtaane ak yéen li nga xamante ne moom mooy actualité politique, notamment actualité Pastef ak le président Ousmane Sonko.